Validé.
Ah yow Usu tey du nelaw.
Léegi nag coowul chiffre moom day daal di jeex.
Ci réew mi.
Beneen bi may tëjee
Fi mu ne nii yàq ngeen Abdou Nguer, yàq nga seetaanum Ousmane Sonko ci télé bi.
Non, Usu.
Bàyyi na seetaan na mu ko doon seetaan nii.
Usu, fi ñu toll nii xoolal guddi gi Guddi gi, waaw, loolu laa bëgg.
Arrêté na ma nga jël téléphone. Ma nga jël téléphone am.
Xoolal Téléphone la jël di vérifier.
Waaw, di vérifier ka woote, waaw.
ak di lijjanti Di woote. Fi ñu toll nii mi ngi taxaw.
Fi mu ne nii
Usu actuellement xool déconnecté na.
Ma ngay woote, waaw, déconnecté na, ma ngay woote.
mën ngaa Ba jeeg bu ne direct ca la taal bi di bàyyi waale xel assemblée.
Ma ngay woote.
Mais fi mu ne muté na bee, muté na assemblée. Téléphone ba la jël di woote di jënd.
Déconnecté na fi mu ne nii ma ngay
Beneen bi ci topp mooy Beneen bi ci topp.
Quel coup! Ah, am na beneen. Waaw, ngeer kii tu Waaw, ngeer te loolu daal moo tax nga takk sa noir fi mi nag ya xamoon naa ne dafa lu baax.
Nguer lu ko daal.
Damaa jot benn sommation, benn waay ne ma ku kilifa gu mag nag. Ne ma ngeer day da ngay sama wóllëre, waaye fii ak samedi buñ la jàppul mucc nga ba faaw. Ma ne kon de mucc naa ba faaw.
Ban sam lay wax?
Bii di ñëw.
Ah, lu xew noonu lan la?
Ma ne ko Ma ne ko kon de mucc naa ba faaw, ndaxte comme yëgal nga ma ko.
Loo def? Du ma def lu ñu may
Waa, lu xew?
Bu soobee Yàlla ak yonent bi.
Du ma def lu ñu may jàppee.
Jéeri jéeri maa koy raw.
Jege sa micro.
Jéeri maa koy raw wala.
Waaw, baax na Saliou.
Tom.
Saa daggal lii. Waaw.
Ndax xam nga fii des fois ay guddi laa fi jógee.
Waaw.
Di mboxante ji taxi yeeg wuti kër ga.
Waaw.
Yaa dee raaful ci mbedd bi.
Waaw.
Ramas.
Yaa dee montage.
Waaw, yaa di affaire.
Yaa dee check point.
Waaw.
Te man naa ramas rek yóbbaale la.
Tuumaalu ma kenn nag.
Waaw.
Te comme maa ngi as caag yori téléphone.
Waaw.
Dafa yow a egg du man eggu fa.
Déedéet.
Ndéem ki lay jàpp moo lay bindal. Moo lay tamponeel. Moo lay lii.
Moo lay accusé.
Léegi nag am na way wu ñu waxoon nooy moytoo sa noonu.
Waaw.
Ba samedi.
Ah.
Moytu ba samedi daal.
Léegi léegi maanaam ba samedi jotee.
Waaw, mais
Léegi après way wa ñëw nooy moytoo sa noonu. Kon yees.
Noonu moytu sa noonu ba samedi.
Xanaa ko gontoo loxoy kese.
Kenn waru laa jàpp.
Bu ko jaaroon sax kilo kilo ak si vêtement laay gontoo.
C'est nag- C'est que
Waaw.
Yére sans poche.
Tekki montar, tekki jaaro.
Modou Fall. Ngeer li mu wax nii. daf may fàttali ñun li ñu ñun ngeer est-ce que tamit saraxewuñu ko.
Yére sans Non.
Téléphone ngeer yi. Les
No, téléphone yi moom yu bees la. Dara néew, yu bees tàq la.
Waaw.
Tàq tàq.
Loolu préciser ko.
Dara néew ci, yu bees tàq la.
Te tamit te gis naa tamit ngeer tey ba muy ñëw tey Gis naa tamit ne ngeer, ah kon lii moo tax ngeer ba ngay ñëw nag ngeer maa ngi ko doon gis.
la.
Lii moo tax ngeer ba muy ñëw nga boo saak.
Man du ma ñëw heure.
Te yow gis nga saak bu mu yoroon. Te ngeer tey ñëwoo heure.
Du ma ñëw heure. Du ma ñëw
Xam nga nee naa la tey ba ma la woon nee naa la moo fi jiitu ñëpp.
Waaw. Lu mu am, lu mu am.
Moo fi jiitu ñëpp.
Léegi nag moo tax Ndax xam naa ne heure bi mi ngi inquiété wu, ndax xam naa kilifa la fa mu ko déggee sori na.
Goos bee ma ne ngeer ngi ne.
Muy kàmb goo xam kàmb gi nag yàgg dañ koo gas.
Waaw, yàgg naa la ko sax.
Waaye foo ko gasee suñu borom mi dara tëwul day daal di dogal mu daal di suulu. Pastef nag li ma leen di jox comme conseil jëm ci man mooy nanu ma bàyyi ñu dem ñu dem concentré wu ci réew mi.
Mooy lan? Moo gën si ñoom. Waaw.
Parce que man jàpp ma réew mi du ci gagné. Bañ maa jàpp réew mi du ci gagné. Est-ce que tamit dem maanaam jéem a xool dund bii, courant bi, ndox mi, jafe-jafe askan wi, korité gu fiasco bi, tabaski bi, loolu bañ ñoo dal en plus.
Bala tuuti. Waaw, li jën Sénégal yi.
Tabaski bi lay raw.
Sànce yi ne Touba gisuma ngeen def ci dara te nawet bi jub si na. Xam nga fu mango ñoree nawet xeeñ na.
Dëgg la.
Sëñ Bass Abdou Khadre wax ko ñu song ko.
Waaw, ñu song ko.
Mbàkk yu fay wax.
Ah, Macky fay wax ko.
Ñu wax ko ñu song ko. Beneen bi may Beneen
Saliou. Saliou wax la mu dolli café.
Beneen bi may wax makki yu namit alaaji makki yu.
Waaye yii alaaj Macky nu ko gars yi def metti na ma.
Xoolal.
Daañu ci ñëw.
Bokk na ci gaa yu baax yi.
Waaw, ak a baax.
Ku saaga sëñ Muntaxa.
Waaw.
Saaga sëñ Maay Ñas.
Dëgg la.
Saaga soxna sëñ Abdou Karim.
Dëgg la.
Saaga imam Grande Mosquée.
Oui.
Saaga alaaji Bekaay Mbay.
Oui.
Saaga taal ngol-ngol, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Yàlla yërëm, amiin.
Tey makki yoo jël wàllam. Bokk na ci mag ñu àgg na. Makki buñ ko saaga wutoon dama naan ko yow sa mbaax gi xoolaat.
Des na. Xam nga Mbacke yu ay sa Li ngeen wax gis nga Mbacke yu fay ñii ko saaga nii dañ ko def gor.
Waaw.
Maa la ko wax.
Pastef ku ñu saagawul guddi ñu toll doos gor.
Saaga wul fi ni nii baaxoo.
Ku ñu saagawul doos gor.
Boy. Déedéet.
Gor pire la ñuy saaga. Sëñ Muntaxa ma fàttali kañ lañ ko doon saaga.
Kañ?
Bi mu recevoir Ousmane Sonko na leen yéen politiciens yi génn leen ci li ngeen nekk.
Waaw.
Daan ne ku rey benn bakkan te tey ko newul kenn rey.
Waaw.
Ku rey benn te tey ko safara nga jëm.
Safara nga jëm.
Moo taxawal ko di ko saaga.
Taal ngol ngol.
Sëriñ Mahi Niass xam nga lu mu wax?
Bilaay.
Maa ngi wax waaye xam naa ne dañ ma saaga waaye saaga.
Lii la wax, lii la wax, ñëpp di ko dégg.
Xalif général de Tiwaawoon mu ne ren jumaa ji penc mi nañ ko mooy toog politique ndax dañoo nekk ci sànce. Sonko def cortège jaar ci digg ba.
Waaw.
Def maa tey.
Waa Pastef di ko saaga. Waa d'abord léegi ku saaga ñooñu boo saaga Mbacke yu fay, Mbacke yu fay xam nga ñoom lu ñu koy saaga ñoom naan ko doob sëriñ doob seex. Mbacke yu fay wutu wutu sëriñ wutut seex. Xam nga lu mu wootee? Xam nga leen rek moo am.
Bilaay ndeysaan.
Mooy buñ doon course kuy jiitu ci doon taalibe sëñ Tuubaa day daw ba taar.
Wallaay.
Loolu rek lay xëccu.
Xëccoo.
Koo xam ne bi jumaa yi Masaalikul Jinaan pare, Jumaa yi Masaalikul Jinaan bi mu paree ñu koy ñuy jébale caabi ji 1 milliard la compté jox sëriñ bi.
Xëccoowu leen.
Wow koŋ.
Boo kongo daaw bi mbënd mi ñëwee Touba, état bu Sénégal bi Ousmane Sonko jiite, état bu yaafuus, état bu yërëmtalu bii, état bu yambare bii, état bu télé bii, état bu cuune bii, état bu mënul dara bii, 50 millions francs CFA la fa joxe di ko ndamoo.
Dina suñ du suñ
Mbakk yi fay yëkkati Millions, 50 millions, 50 millions dépense su kër.
50 lan? Dépense benn
Mbakk yi fay yëkkati 250 millions francs CFA joxe ko fa, boole xeeb ko na sëñ bi lii dama ko tàmbale waaye dama lay gunge. Waa taalibe bu mel nii nga dem ba sëriñ bi reconnaître ko ne ko yaa représenté Sëriñ Touba ca Ndakaaru. Ab taalibe nekk ca Bandiagara koo xam ne baayam dund na ba dee, Sëriñ Touba xamu ko. Baayam dund na ba dee, joxul addee 4000 yu ànd. Baayam da doon ndogu ji kër sëñ ba, di xaari desu añ kër sëñ ba. Waaw, loolu tàng sa xol nga ni ñëpp a war a yem. Mbakk yi daa war a ñàkk ba mel ni sama baay mi ci biir suuf wala sama baay ma ci kër ga toog di xaar ku ko sarax dépense. Loolu Yàlla du ko dogal ci jaam ñi.
Loolu Yàlla la.
Yàlla la. Bu la naqaree demal ci Yàlla directement. Moo tax ma ne Pastef ku ñu saagawul guddi ñu toll sas ngor des na. Xam nga Pastef lan moo war a doon seen problème, Aïssatou?
Dëgg la, waaw.
Xam nga lu war a doon seen problème?
Waaw.
Un an bi ñu lekk suñu ay millions.
Ci Waaw.
Gis nga ci Maare Fro.
Maari ay milliards.
Par kenn moo par kenn laa ko bëgg a calcul. Sama calcul bi ma def tey ci suba. Directeur bi nga xamante ne si day fayeeku 8, day fayeeku 16 millions.
Waaw.
Un an bi lekk na 192 millions ci salaire rek. Ay pourcentage am pareegul kese.
Ci salaire kese kese kese.
Am na ko ci yor kii de.
Directeur bi nga xam ne Ma ñëw, ma ñëw.
Carte kii.
Directeur bi nga xam ne 8 millions lay fayeeku par mois, 8. Kii fayeeku 16 mooy 192. Kii fayeeku 8 un an yi 96 millions, ay pourcentage bi ñëwaguñ. Kii fayeeku 16, kii fayeeku 8 millions Salaire kese.
Salaire kese, kese, kese.
Fayeeku 8.
Kii fayeeku 8.
Waaw.
Ministre bi fayeeku 6 millions, mi ngi ci 72 millions. Ay privilèges am ñëwagul. Kii fayeeku 30 millions, 30, mi ngi ci 260, mu ngi ci 360 millions. 360 millions salaire un an, te ay pourcentage am ñëwagul. Waaye léegi suñu xaalis boobu, jaaykatu gerte caaf bi, ay surtout mi créé entreprise, jaaykatu kew bi, jaaykatu ngoko bi, et cetera, jaaykatu tànganaa bi, ci lañ ko jëlee di leen ko jox. Ñoom ñi ñu koy jox, joxuñu ñu benn résultat lu taxaw naan pro mu sell mi ku ko tudd ñu saaga la. El Malick Ndiaye nekk fee naan gone yi dem leen ci internet bi, ku leen ku wax ngeen wax. Waly Diouf Bodiang toog fee, ku wax mu posté. Nit toog fee, Badara Gadiaga, lan moo tax ñu koy bàyyi mu ko ne dund? Léegi ñuy fay alal ju toll nii di ko fay ay nit. Benn nit nga mën koo fay un an 172 mille 72 92 millions. Benn nit nga mën koo fay un an 72 millions. Benn nit nga mën koo fay un an 96 millions. Benn nit nga mën koo fay un an 360 millions. Ñooñu amuñu benn résultat bu ñu la jox buru naan dañuy défendre pro. Suñu yoon nekkul ci pro. Dañ leen di fay ay millions. Boo ko boolee mu doon ay milliards. Ak seen pourcentage ak seen ay intérêt. Ñu war a liggéey wan nit ñi résultat. Koor gi ak koor gi, ku ko xool xam ne nit ñi torox nañ ba ñu tot. Dañoo jaaxle ñëg. Nit ñi ñaara leen dal: ñàkk gu ànd ak kersa, ñàkk ba pare rus ci taxaw fenn wax sa ñàkk. Ngir lan? Xam nga ni yaa ko teg sa bopp, amoo foo ko jooyee. Yaa taxawoon heure bi daaw naan pro pro pro, ñëw puusul paasul, yokkul yoxusul, ndax mënul dara. Lekk alal ju toll nii ci ñu leen di fay par benn, amuñu lenn luñ koy dikkee lu dul nañ xeex ak Aïssatou Abdou Nguer, nañ ko jàpp balaa samedi. Badara Gadiaga wërtu ta wax. Modou Fall lu tax muy dem ci plateau yi? Abou Diallo moom wërta mucc. Bu leen ñu fontoo, liggéey leen, nit ñi am résultat, ndax suñu alal nañ leen di fay, te liñ leen di fay dañ ko ñàkk pour yéen ngeen jot ci. Ñàkk ngeen fayda trop te xamu leen lu ngeen bëgg.
Mais affaire mbakk yu fay, man li ma ciy wax, man ñoom mbàkk yu laa bëgg ñoom.